Voilà, mbokk internet Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di am mbégte comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen dégtal seen émission bu mag bi lee di Au cœur de l'actu. Ñuy waxtaanee li nga xam ne rek moom mooy actualité yi nga xam ne moom moo gën a saillante, waaye tamit di waxtaan actualité yi nga xam ne jamono ji moo nekk ci toile bi. Ba tax na Au cœur de l'actu, chaque jeudi bu 20h jotee, ñu leen koy daal di amal, ngeen koy daal di am ci Solution TV. Waaye nag duma ci wéet, dama ci ànd ak sama gan ndiki tey nag, Sonko Junior. Moom laa daal di invité, dalal ko sama plateau ngir rek ñu waxtaanee li nga xam ne rek moom mooy actualité yi. Laataa ñu dugg ci waxtaan bi, ma jox ko kàddu gi mu nuyoo. Sonko, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay. Di la nuyoo, di la sant yow mi di ma invité.
Voilà.
Plateau bi ñu yanj bi nii quoi. Solution.
Merci beaucoup.
Xam naa ne moom seen plateau bi moom dangeen ko tur bi dangeen ko sàcc.
Ah, lu tax loolu?
Waaw, voilà, Solution, xam nga Solution bi ñëpp xam nañu Ousmane Sonko moo ko moom quoi.
Ah mais attends.
Voilà, mais nag vraiment seen plateau bi am na solo.
Voilà.
Seen émission yi aussi tamit jaar na ci yoon. Vraiment professionnel ngeen quoi, aussi tamit teg ngeen ko ci yoon.
Merci beaucoup.
Voilà, ak seen invité yu ngeen andi, yu am solo la quoi.
Dëgg la, mais lan moo waral nga ne Solution bi dañ koo jël ci Ousmane Sonko?
Parce que Solution, ñëpp xam nañu livre Solution, xanaa da nga ko fàtte.
Ah mais attends.
Waaw, Solution mooy Waaw, mais est-ce que copier leen ko?
Non, ñu dañ fee toog pour indi ay solution. Mais ça veut pas
Loolu mooy problème bi, voilà. Est-ce que copier leen ko?
Waaw, lépp rek lu baax la ci, voilà, Sénégal.
mais c'est important. C'est important aussi tamit. Gis naa des fois depuis lors boobu ba léegi ba ngeen ubbi fii.
Dëgg la.
Solution yu bëri mu ngi fii am. Ci seen yenn journalistes yi ak seen chroniqueurs yi, yoo xam ne ñoom Sa Ndiogou ak yeneen Assane. Ak yow aussi tamit sooy bu yow aussi tamit gis naa yaa ngi def liggéey bu am solo. Parce que dama leen suivre quoi. Vraiment daal, bonne continuation quoi.
Incha Allah, merci beaucoup Sonko Junior. Waaye tur bi fu mu jógee? Wala ci Ousmane Sonko nga copier yow it tamit wala?
Non, man copier ma Ousmane Sonko. Man Ousmane Sonko laa tudd.
Ah, Ousmane Sonko nga tudd?
Directement moom laa tudd.
Ok.
Du turandoo bu ma copier wala bu may créer quoi.
Dafa tombé nga tudd Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, voilà.
Premier ministre tamit tudd Ousmane Sonko. Mu nekk sa leader aussi en même temps.
Moom aussi tamit nekk sama mag, nekk sama kilifa, nekk sama leader.
Ok.
Voilà, loolu la quoi.
Man de je croyais que Sonko Junior bi sax ci Ousmane Sonko, mais puisque ak li nga expliqué nii lu am solo la.
Non, moom laa tudd directement.
Voilà.
Voilà.
Kon Ousmane Sonko Junior.
Ok.
Voilà.
Léegi waa parti bi dem ba benn instant Ousmane Sonko Junior, Ousmane Sonko Junior. Bañu ma ko.
Non.
Ma koy woo, ma koy wuyu nag tamit.
Ok.
Voilà, c'est ça quoi.
Voilà, Sonko Junior, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci sa disponibilité. Ñu bëggoon a xam rek jamono ji ku ne xam ne bokkoon nga ci ñu xeex ba projet bi yegg si fii, def nga ci sa moyen, def nga ci lépp loo munti am pour que Ousmane Sonko ak ñi mu àndal accéder au pouvoir. Tey yegg si ngeen ci pouvoir. Boo ñu doon boo revenir atee un peu ci ginnaaw ak tey ni ngeen yegg ci pouvoir, an la nga may wax?
Waaw, man daal projet bu ñu wone la. Comme maanaam comme sànq lu ma la mun a wax. Depuis 2014 ba ñu sañi parti bi, je pense que boobu dama doon dem si seen activités yi. Mais activités yi aussi tamit bëriwul woon sama, bëriwul ma nu ma fay doon dem. Parce que boobu dama doon liggéey, dama doon voyager. Di dem commerce laa doon def, dama doon dem Chine, Japon, Dubaï di andi ay bagages parce que boobu commerçant laa. Maa ngi nekkoon ci sama liggéey di def, mais aussi maa ngi doon participer aussi de cotisation yi ba ñu dem ba ci élection yi aussi tamit 2019. Nekk ci di dem ci campagne bi, des fois ma bàyyi sama liggéey di dem ci campagne parce que xam naa ne moom après loolu ma gis aussi impôt de domaine, muy sama turandoo, muy sama frère, ñu créé ko problème foofu.
Kan ci?
Muy président Ousmane Sonko, ñu créé ko problème foofu noonu, mais affaire bi metti ma parce que dama gis journaux yi tout le temps, affaire ma am yëg-yëg quoi, parce que ma ne kii daal bokk na loo xamante ne dinaa ko jàpp, dinaa si dugg xeexam.
Boobu yaa ngi woon ci commerce bi.
Waaw, maa ngi ci commerce bi, di nekk ci di voyager, di dem di ñëw. Voilà, boobu doon naa politique nag, mais pas trop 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 quoi. Parce que politique dama ko yàgg a bëgg ci sama xol.
Voilà, léegi nag ma gis tout problème yi gën a dem.
Buntu xatal yeeg yooyu.
Voilà, problème yi gën a dem, ma gën a téye combat bi. Parce que après aussi ba mu defee livre solution aussi tamit yooyu yëpp. Xam nga, ma jënd livre bu bëri, andi ko di ko ñu ma xam, di ko leen di ko séddoo sama yenn famille, xam nga, di ma laaj kii kan la.
Lan moo waraloon nga jënd livre yi? Mais boobu xam nga ko Ousmane Sonko réellement ou bien da nga gis buntu xatal yi kese?
Non, Xam naa comme lu ñu ko doon xatal di ko diaboliser. Affaire kii, en fait dama ne kii combat am dama ko war a porter parce que kii sama frère la. De sang, parce que Man dama ko jàpp comme sama frère.
Nga jënd livre.
Boo xamante ne ñoo bokk ndey ak baay. Léegi nag aussi ñu dem dem noonu, xeex bi gën ma ëpp doole.
Livre yi ba nga ko jëndee, da nga ko séddale?
Dama koy séddalee, des fois ma yónni ko Casamance, des fois ma jox ko sama xarit wala sama frère yi quoi, pour ñu mun a xam projet bi. Parce que aussi tamit nit boo koy di ko waxtaanee, da nga war a xam ñoom seen projet lan la, naka la.
Qui Ousmane.
Voilà, loolu la quoi.
Ok.
Waaw.
Loolu moo waraloon nga topp Ousmane Sonko.
Loolu moo waral ma topp ci Ousmane Sonko.
Mais xeex ngeen 2021, ci la gënoon a metti, ba 2024 Yàlla jox leen nguur gi. Loolu tamit ban jàngat ngay def ci mbir moom?
Waaw, xeex bi lenn la loo xamante ne gëm-gëm la. Parce que président Ousmane Sonko dafa am gëm-gëm ba pare am courage. Parce que nit la koo xamante ne luñ ko def lépp, bu amuloon gëm-gëm, amul courage, du si génn, da siy découragé wala mu bàyyi, wala mbokk mi ñu ne ko bàyyi lii, bàyyi politique bal. Mais dafa ànd ak nit ñoo xamante ne ñoom aussi tam dañu am courage, mooy par waa parti bi. Aussi tam ànd encore famille am yoo xamante ne ay jàmbaar lañu. Am naa ci yu ma xam, parce que waajuram aussi tamit ku am courage la, ku jàmbaare la. Parce que famille bu ñu nekk, famille bu jàmbaar lañu. Aussi muy sëram yi, muy waajuram bu jigéen, tout ça quoi. Parce que ñoom aussi tam dañ ko jàppale courage. Jàppale ko, di ko encourager quoi, voilà.
Mais tey ngeen yegg si ci pouvoir, tantôt moom laa doon laaj, ngeen yegg si ci pouvoir, gis ne projet bi kat la ngeen doon ci xeex lépp, alhamdulilah, maanaam bëgg ngeen koo jëmmal, parce que yéen a ngi doon xeex ci Sénégal moom boppam, rawatina Afrique, ndax projet bi loolu le rawatina Afrique, waaye tamit am benn souveraineté boo xam ne dafay daal di am lépp loo xam ne dañ koy def rek, mën naa ne ci biir réew mi lay jógee. Loolu tey mu nekk si ci pouvoir, loolu du ñàkk am li kàddu yoo xam ne di nga ko ñu mën a sànni jëm ci boobu le mbir.
Waaw, man daal lu ma mun a wax mooy projet bu ñu wax am la loo xam ne dafa yaatu. Pas Sénégal kese, parce que boo xoolee projet bi, diaspora bi aussi tamit teg nag ci loxo. Muy doomu Sénégal yi nekk ci bit. Ñooñu vraiment su may wax te Yàlla tax, bokk na ñu téye combat bi seen loxo. Ku ko waxul nag xamoo projet bi fan la, naka la nekkoo ci diaspora. Fu fépp nag sénégalais fu ñu nekk jàpp nañ ci. Bu baax a baax a baax a baax. Bëgg nañu président Ousmane Sonko, bëgg nañu projet bi. Tey bu ñu demee ba egsi fii, ba jël nguur gi. Loolu noonu xeex la, du parlo, du lu ñu négocier. Dañ ko xeex bañ toll fu ne. Kon nag fu mu toll nii, man gis naa muy président Bassirou Diomaye Faye teg na loo xamante ne sur le table. Loolu noonu buñ ci génnee pom comme maanaam projet bu ñu wax Ousmane Sonko wax, premier ministre wax, bientôt dina génn. Sénégalais dinañ teg seen loxo, dinañ teg seen bët. Bientôt, d'ici un mois, 2 mois, dina génn. Nit yi dinañ xam fan la ñuy jëm. Voilà, parce que ñun fu ñu jëm foowuñu, parce que fu ñu lu ñu jëlee nguur gi du lu ndaw, parce que dafa metti ci ñun. Kon nag fu ñu jëm tamit aussi tamit xam nañ bu baax fu ñu jëm, lépp dañ koy teg ci yoon. Voilà.
Voilà, ngeen xeex ba jot réew mi comme ni nga ko waxee, mais ñu gis am ñoo xam ne jamono ji nii transhumé lañ bëgg, maanaam ñëw ci li nga xam ne mooy parti au pouvoir du PASTEF. Ki ci mel ni sax ci Abdou Bara Dolly, dégg nañ ko muy wax que ne moom du opposé wu. Am na tamit tant d'autres hommes politiques yoo xam ne nee nañ duñ opposé wu. Est-ce que yéen di ngeen nangu ay transhumants ñëw bëgg leen a?
Non, ñooñu je pense que Sénégal ñoru leen.
Ah bon?
Parce que tey boo xoolee.
Ñeena Sénégal moo leen ñor, moo tax ñu bëgg a dem ci parti pouvoir pour liggéey.
Non. Sénégal ñoru leen, parce que tey boo xoolee ay Cheikh Bara Dolly, moom tey bu verte wala bu weexee tey, suba day rouge, gannaaw suba mu verte.
Ah bon?
Xam nga ñooñu xamal na bu baax Sénégal ñoru leen. Ñoom dañuy xool seen intérêt Fan la war a nekk, ñu dem fa. Ñun loolu la ñuy instant yi nii si politiciens yooyu lañ bëgg a dindi fii. Ñu andi politiciens yoo xamante ne muy ñun nouvelle génération. Ñu andi bëgg sa réew, don de soi bu ñu doon def, di xeexal suñu réew pour suñu réew bi yoo xamante réew yi gën a ci kanam, suñu réew bokk ci ñooñu. Ñun maanaam immigré bu ñu doon def, ñu bàyyi loolu, ñu resté suñu dëkk. Maanaam gaal yi ñu war a jël, ñu bàyyi loolu, resté suñu dëkk. Ci politique boobu lañ toll, xeex boobu lañ tolloon. Du xeex boo xamante ne président Ousmane Sonko kanam bi dañu neex wala président Diomaye Faye kanam dañu neex. Non, Sénégal lañ doon xeex, xeexuñu kenn lu dul Sénégal. Voilà, léegi politiciens yi bu fi nekkoon, maanaam pour xeex leen muy système bi yombula woon, parce que système bi du question ne benn nit la muy Macky Sall, déedéet. Système bi dafa dem ba justice bi, système bi dafa yaatu, dafa dem ba homme d'affaires yi. Kon loolu lañ bëgg a dindi. Léegi système boobu noonu dañ koy raxas, raxasaguñu, mais des na. Dinañ leen yëkkati ñoom ñëpp, incha Allah rabbi.
Waaw, mais ñii dañoo ñëw pour jàppale leen, pour ngeen gën a liggéey, pour li nga xam ne bëgg ngeen ko. Ñoom koy dañoo ñëw pour appuyer.
Non, pourquoi ba ñuy xeex muy metti, jàppale ñu woon? Parce que xam nañ bu baax moom Cheikh Bara.
Te moom Amadou Ba la Amadou Ba la
moom élection Amadou Ba la doon gagné. Kon nag Amadou Ba bu gagné woon, moom la doon àndal. Kon nag moom position maa la doon bëgg.
Mais nee na xam na ne, xamoon na ne Amadou Ba du gagné.
Non, waxul lu am. Waxul lu am. Man nag maanaam moom mun naa ko wax carrément direct, waxul lu am. Même bu du nekkee Serigne sax mun naa ko, parce que moom si boppam moo nekkul si ay dëgg. Parce que des fois mag toujours boo nekkee si kanam xale yi, des fois il faut que ngay wone bon exemple, ngay wax dëgg, di jëfu dëgg.
Ah déet.
Benn xale bu ndaw mun na jékki-jékki sax mu ne la waxoo dëgg.
Kilifa la, nañ ko may rek. Xam nga dañuy naan
Non, dafa am loo xamante ne.
Mag buur la.
Non, dafa am loo xamante ne kilifa dañuy nekk ci réew, wax lu leen neex, def lu leen neex. Non, loolu jaaduwul. Il faut que ñu arrêté, ñu àndandoo bëgg Sénégal, defar Sénégal. Looloo tax ñu jóg. Tey émission bu may def nii, bàyyi sama yi tey ñëw li yëpp pour defar Sénégal. Pourquoi pas man lu ma waxee lu rafet fii, est-ce que président muy président Diomaye dégg ko appliqué ko, wala premier ministre dégg ko appliqué ko? Loolu yëpp defar la, parce que xalaat la. Ku nekk sa xalaat, yow sa xalaat mun na fi génn, man sama xalaat mun na fi génn, mooy solution bu ngeen wax. Mun na ci génn, gars yi dégg ko. Loolu laa wax quoi.
Voilà, am na solo bu baax a baax. Comme ni mu ko waxee ba léegi ci le président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko, ñu nekk ñaar ñoo xam ne seen campagne sax dañ doon wax que ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Ousmane Sonko, maanaam mu nekk ñaar nit ñoo xam ne kenn mënu leen a xàjjale. Mais jamono ji ne buñ déggee opposant yu yees yi que ne na le président Bassirou Diomaye Faye jëlee responsabilité, Ousmane Sonko daf koy yàqal, maanaam daal Ousmane Sonko dafay wër di wax ak li ni mel, mu nekk ay kàddu yoo xam ni da nga koy dégg ci ñoo xam ne jamono ji on peut dire que ni dañoo bëgg a diviser pour mieux régner en quelque sorte.
Incha Allah rabbi, diviser du am.
Ah.
Waaw, man xam naa bu baax Diomaye. Du question na dañu bokk parti, sëkk nañ, ànd nañ waxtaan, doon na ma woo, ma koy woo.
Le président Diomaye.
Waaw, muy président bi.
Ok.
Xam naa nit ki quoi fu mu toll Ousmane Sonko. Man xam naa parce que lu mu dee dee dee, sëkk nañu ay waxtaan. Ànd nañu, xam naa fu mu toll président Sonko. Te président Sonko boo xoolee mu dem ba jël Diomaye teg ko ci bopp bi, mu ne yow yaay jël projet bi, jiite ko, comme man mënuma dem, yow yaay dem. Am na fu mu ko teg, parce que ñoom ñoo nekkoon ci impôt, jóge ci impôt ñëw deg teg projet bi muy Pastef.
Pastef.
Kon nag ñoom ñaar xamante nañu.
Dëgg la.
Muy Diomaye, muy Biram, muy ñeneen ñoo xam ne ay ñoom Maymouna Gueye, ay ñoom Abass Fall, ay El Malick, ñooñu ay nit la ñoo xamante ni dañuy gëm président Sonko, ñu ñëw jiital ko. Ñoom Sare. Parce que ba muy ba parti bi di soj, waaw, ba parti bi di ba sosoo, ay dëgg moo ko lal, du ay fen moo ko lal. Kon nag dëgg boobu noonu moom mooy continuer. Ñun ay doomu parti bi lañu, duñu ay partisan nii. Ñun ci parti bi lañ bokk, parce que xam nañ lu bari ci parti bi, xamul bu baax bu baax parti bi fen lalu ko. Dëgg moo ko lal ba parti bi di sosoo, parce que dañ doon daaba daaba, du buñ xaalis bu ñu jëlee fee wala feneen.
Dañ ko doon daaba daaba, gars yi di cotiser, di jënd ay carte, di jël yenn t-shirt yi di jaay. Mooy mun naa wax sax, mun naa ko féliciter bu baax a baax a baax seen télévision, muy Baba Lamine, di ko féliciter, di ko encourager. Bokk na kooku ñu ci bëri xamuñu ko, mais waa parti bi di dem ci siège ba dañ ko doon fekk. Lu bëri moo ko doon jaay, muy carte yi, muy t-shirt yi, muy leneen. Kon na parti bi du Ousmane Sonko ak Diomaye, du lii wax opposants yi ñoom ñooy tax ñu ne ñoom yàgg nañ comprendre. Parce que lii nii waxtaan nañ ko ci prison ba, ñoom ñaar.
Loolu lañu waxtaanee.
Mais lu mel ni boo jiite dinañ def tout ba mën a ak yow ñu séparer. Mais nag Diomaye bu demee ba tuddee Ousmane Sonko Taawam.
Doom.
Kon nag kooku am na fu mu ko teg.
Dëgg la.
Man mii sax dem ba ma tudd sax Ousmane Sonko, man ndax ma fonk muy président Diomaye.
Man ci li nga tudd Ousmane Sonko rek.
Waa, damay ci télé laa nekk nii quoi.
Voilà.
Lu bu fekkee damay fen, nit yi dinañ xam bu baax damay fen. Nit la koo xamante ne mën a ak moom am nañu relation bu baax boo xamante ne jox na nit sax ku mu munta doon, jox na la cër. Man doon naa ko woo sax 2 heures du matin mu may wuyu. 2 heures du matin, 3 heures du matin, xëy na am na heure yoo xamante ne muy élection locale yi passé, doon naa ko sax woo 3 heures du matin mu may wuyu. Di parti bi loo ko wooyee fu nekk, mel nit bu nekk extérieur nga woo ko, boolee ko ak nit, dina la wuyu. Kon nag nit kooku noonu du caaxaan, wax gars yi seen caaxaan yi moo ko tax moom ak Ousmane Sonko ñu mélanger wala leneen leneen. Non, non, nañ wax leneen loo xam ne luy yóbbu Sénégal ci kanam, luy yóbbul nit yi ci kanam. Maanaam sénégalais yi am na ñu bëri ñoo xamante ne ci jafe-jafe la ñu nekk.
Dëgg la.
Nañ fexe ñu def solution, ñu liggéeyandoo, def xalaat, ñu liggéey Sénégal, ku nekk booloo xalaatam, ñu liggéey Sénégal.
Te loolu moo ëpp solo.
Moo gën ëpp solo, moo ëpp solo.
Voilà.
Leneen quoi, voilà.
Voilà, moo ëpp solo leneen. Ba léegi ci régime actuel la ñuy desandi. Gis nañu seen 100 jours yi man maanaam daal 3 mois yi nga xam ne def nañ ko ci bopp réewu Sénégal. Ba mu doon defar bilan ci le président Bassirou ak son premier ministre, ana lan nga may wax?
Waaw, bilan bu may def mooy Ci 3 mois, bilan bu baax lañ def ci 3 mois, parce que tey boo xoolee réew mi dafa jóge ci ay jafe-jafe.
ci 3 mois yi.
Parce que tey boo xoolee ñu ci bëri sax, bu ñu toogee dañ xamuñu woon sax élection dina am. Réew mi ci ay tolof tolof la nekkoon, réew mi dafa bloqué woon ci économie. Ñu dugg ci encore élection 10 jours, 10 jours élection, xam nga loolu musul am. Élection 10 jours, ñu def tournée Sénégal, quelques régions yëpp, ñëw toog def campagne, gagné. Kon nag ñëpp xam nañ bu baax élection bu ñu ko defee, tolof tolof dina am, économie réew mi day wàcc. Kon nag ñoom dem nañu benn instant xalaat loolu, def ci ay xalaat, def ci xam-xam. Wàññi prix yi. Prix boo xoolee prix bi, ñaata milliards lañ ci wàññi?
53 milliards.
53 milliards. Xam nga loo xam ne ci biir ci diir 3 mois nga wàññi 53 milliards.
Te 53 milliards yooyu li am na ñu koy xeeb aussi.
Waaw, non, loolu noonu ñu koy xeeb dañu xamul état, parce que tey mënoo ñëw dans 3 mois nga jël 53 milliards wàññi ko ci prix bi, te ne yow ba nga ñëwee da nga fekke ci ay jafe-jafe ci gestion bi, ci gestion yëpp fekk ay jafe-jafe. Mais yow, sénégalais yi seen besoin moo la tax a jóg, moo waral nga def ay jéego. Tukki bu njëkk bi aussi tamit bilan laa lay expliquer ni bu am solo, parce que ñun ak je pense que ñun ak waa Mauritanie am na lu ñu sëkk, mooy lu am solo, muy gaz bi.
Ci wàllu gaz.
Voilà, si wàllu gaz bi, xam nga loolu koom-koom la.
Ak ci wàllum tamit géej gi, maanaam napp beeg yooyu.
géej bi Voilà, ci wàllu Ndar, ci ñu dem ci géej bi, xam nga dafay am ay jafe-jafe ba ñuy rey yenn sénégalais yi ci ndox bi. Kon nag tukki boobu aussi tamit bilan bu am solo la. Mu jógee foofu dem Gambie, parce que ñun ak Gambie ay voisins lañu yoo xamante ne lu am solo la ci diggante Casamance ak Gambie.
Gambie.
Loolu bilan la encore. Ñu mu jóge foofu dem fan? Dem Guinée, mooy suñu voisin, muy Guinée. Dem foofu noonu, Am loolu aussi tamit, xam nga bilan la. Jóge foofu dem Sierra Leone. Xam nga yooyu aussi tamit def benn projet boo xamante ne premier ministre moo ko recevoir, muy wàll minière bi. Muy ci biir nu mu tudd sax, fer bi. Xam nga yooyu yëpp ay bilan la. Mu jóge foofu dem ban dëkk encore?
Dem na Côte d'Ivoire.
Waa, dem Côte d'Ivoire. Yooyu noonu nga xam ne yow ñu nga bokkal ay
Mais loolu da leen dem seeti pour gën a maanaam daal lëkkaloo bi gën a neex.
Lëkkaloo bi.
Voilà.
Parce que loolu c'est important. Ñu nga bokkal ñu nga bokkal frontière, boo gañee il faut que nga dem seeti ñooñu.
Effectivement, c'est
Nga waxtaan ak ñoom. Yooyu ay système la.
Mais ci biir réew mi par exemple, loolu lu am solo la. Pour dire vrai, dem seeti réew yooyu le, waxtaan ak ñoom, xool nan ngeen di defaat li nga xam ne moom mooy maanaam daal seen ay mbir ak seen ay doxalin, seen dem ak seen dikk. Mais ci biir réewu Sénégal, ci 3 mois yooyu le, ana lan nga ma ci wax?
Mais si 3 mois yi mooy lu ma la mën a wax. Muy prix yi.
Waaw, prix yi.
Comprends nga, ñëw encore maîtriser ci wàllu inondation yi, ci wàllu set setal bi. Xam nga yooyu am solo la. Ci wàllu encore jàmbat garab yi. Parce que boo xoolee ci biir Dakar, boo demee si comme ay journaliste lañ ngeen. Am na yenn lieu yoo xamante ne ñu ngi def ay garab. Parce que lu am solo la. Ba pare set setal bi aussi tamit am na solo, parce que tey boo xoolee taw bu mujjee bi nii, muy dimanche bi, dafa taw depuis suba si ba ngoon. Bu njëkk loolu bu doon am Dakar, Dakar jafe-jafe dafay am. Kon nag ñun suñu set setal bi am na impact. Mooy chaque mois ñu xool benn jour boo xamante ne mun nañ def set setal. Xam nga loolu aussi tam bilan la.
Voilà.
Parce que nit buñ ko xeeb, parce que boo xoolee dëkk.
Cheikh Tidiane Dièye, ministre de l'hydraulique et de l'assainissement.
Voilà, aussi moom aussi tam muy def liggéey bu am solo. Parce que tey boo xoolee gox yépp mu fay dem. Muy Cheikh Tidiane Dièye. Liggéeykat la aussi tamit, ñu ngi koy féliciter bu baax, di ko encourager. Liggéey bu mu nekk, parce que à tout moment nekkuloon bureau. Mu ngi ci terrain bi. Ministre yëpp ah, parce que loolu aussi tam bilan la. Ministre muy directeur yi, ñoom ñëpp ñu ngi ci terrain bi, nekkuñ seen bureau yi di naan ndox wala di nelaw fa. Voilà.
Ok, mais attaques yi mi ngi ñëwee ci boor bu ne, parce que le cas de Bougane Gueye Dany, président du mouvement Gëm sa bopp, génn na moom itamit. La mu jàppee rek mooy que 100 jours yooyu li maanaam 100 jours la yoo xam ne daal sénégalais yi gisuñu seen bopp, amul lenn loo xam ne on peut dire que lu concret loo xam ne def nañ ko ci yooyu li attaque. Boo koy gis tamit ci boo koy gis ci yenn ci homme politique yi, ana nan nga ci lan nga ci wax?
Comme sànq lu ma la mën a wax, man la gars yi seen intérêt la ñuy la nekkee ci dëkk bi, parce que tey bu fekkee ne Bougane, ñu attaqué ko, ñu ne impôt. Comprend nga, mu ne day génne, mais génneem taxul du fay impôt, dina fay impôt.
Da nga jàpp ne Bougane impôt yi moo tax muy génn di attaqué?
Non, impôt La. Bougane du référence ci dëkk bi.
Ah déedéet nag, référence la parce que.
Non, dama lay wax, dama lay wax.
Mais pourquoi?
Dama lay wax, man xam naa Bougane, man naturellement xam naa ko. Je pense que moom boobu amuloon télé, amuloon rajo, ma xam ko NBA, muy parking David Mbow, falaa ko xamee bu baax. Kon nag dafa am yoo xamante ne télé lañu nekk, bugguma di si xuus problème jàmbur. Mais lu ma la mun a wax, du référence. Man ci man xam naa ko.
Ok, ci yow.
Voilà, ci man. Parce que xam naa ko, xam naa bu baax lu muy wax ba ci ngoon, intérêt boppam rek, du intérêt sénégalais yi. Loolu moom na leer, intérêt boppam, parce que am na charge bu ñu teg ci kawam. Looloo tax fu mu toll nii muy jafaru nii. Kon nag Bougane doo xam fan la bokk si politiquement.
Impôt bi moo waral coow.
Bu ñu nee ne kaay la ñu defar Sénégal, moom day ne non, lii verte bi moo tax bugguma bokk, wala rouge moo tax duma bokk. Kon nag kooku, est-ce que Sénégal ñor na ko? Moom calcul la nekkee, fan la intérêt bi nekkam, toujours si loolu lay dox. Te na nit koo xamante ne bu dee loolu lay dox, si ndaaree ngay mujjee tout le temps. Si logique boobu la nekk. Moo tax moom toujours ndaaree, parce que mënul am parrainage, mënul am leneen. Léegi nag moom koo xamante ne mënul am parrainage, mënoo am leneen, puusoo paasoo. Léegi yow aussi tamit sa journaliste yi mënoo leen contrôler à 100%, nga ne da ngay contrôler Sénégal. Nañ ko xoolaat bu baax waay.
Nañ ko xoolaat bu baax.
Waaw.
Mais lan moo waral ko attaqué Ousmane Sonko wala président bi wala wax xalaatam, ngeen génn tam bëgg koo attaqué?
Non, du question na attaqué. Moom moo jël suñu ñu jiite suñu projet bi di leen attaqué. Ñun ñuy ndaw parti bi, Mun nañu wax moom nan la ak naka la, parce que ñun ñoo war a tontu. Du président Diomaye moo war a tontu wala premier ministre moo war a tontu. Ñun ñoo am place bi di tontu Bougane.
Mais boo leen, mais du Bougane kese sax, mais tant d'autres ñoo xam ni amaana seen xalaat la ñuy génn di wax, après ngeen génn.
Parce que c'est ñeneen yi ñuy tontu, ñoom ñoo nekkoon fii depuis 2000, depuis 12 ans. Ñooñu dafa teel sax, ñoom du ñu rus 3 mois ñu ne ñoom dañuy wax. Bu fekkee ne sénégalais ñoom am nañu conscient très bien, ñooñu waruñu déglu ñooñu, parce que mënoo nekk fii ba 12 ans, ñeneen ñi ñëw 3 mois ngan da ngay wax ñooñu si ñooñu.
Dafa teel daal.
Loolu c'est pas évident. Voilà.
Mënul nekk.
Loolu la.
Voilà, mi ngi noonu nag. Mais aussi Ousmane Sonko, bu ñu jógee ñu Ousmane Sonko ak la presse, Ousmane Sonko ak député yi, parce que gis nga récemment déclaration de politique générale bi, buzz bi mu def jamono ji te defagu ko sax, ndax règlement intérieur bi nga xam ne wa bëgg nañu modifier ko, ndax dañoo génne woon lu ëpp ci premier ministre, maanaam daal gisul boppam ci règlement intérieur bi. Mu am lu mu waxante woon ak député yi: def leen ko, boo leen ko def d'ici le 15 maanaam defee sama DPG feneen. Ousmane Sonko ak député, Ousmane Sonko ak la presse, maanaam il tient toujours le haut du pavé.
Mais wax na
Parfois sax on oublie que ne c'est le président Bassirou qui est le président du Sénégal.
Mais wax na dëgg muy Ousmane Sonko. Wax na dëgg muy premier ministre, parce que tey boo xoolee moom mu war a dem jaakaaroo, def budget ci année bi, def déclaration politique ci assemblée.
générale
Assemblée du caaxaan quoi.
Déedéet.
Mais ñun dañuy foog na assemblée yuuxu la wala saaga mooy assemblée. Déedéet. Assemblée, budget réew mi fa lay ñëw, fa lañ koy waxtaanee. Kon na loolu xam na du caaxaan.
Déedéet.
Waxtaan réew mi, lu ñuy doxalee lu ñuy doxalee réew mi, foofu lañ koy waxtaanee.
Penc ndaw yi réew
Koo xam nga foofu du caaxaan.
Déedéet.
Kon nag ñun suñu impôt yi ak suñu xaalis moom seen carburant, député yi loolu la ñuy utiliser. Kon nag war nañ xam ne population bi war nañ leen bàyyi xel, du caaxaanoon. Tey président, premier ministre Ousmane Sonko, lu mu wax dëgg la, parce que tey mënuñu falsifier règlement intérieur assemblée. Moom mu ñëw jaakaara ak ñoom, mu ne day def budget dëkk bi ci ay caaxaan, mu ñëw taxaw di wax nit yi yoo xamante ne c'est falsifié na lépp luy kii lu mu tudd sax Luy assemblée.
Règlement bi.
Mu ñëw jaakaar ak ñoom di wax. Kon nag loolu noonu, kon nag moom dafa nekk nit koo xamante ne homme d'état la.
Waaw, c'est son droit le plus absolu.
Waaw, homme d'état la, Premier ministre la.
Wax dëgg.
Instant moom mooy diriger gouvernement bi, parce que moom mooy premier ministre, moom mooy jiite ministre yi. Kon nag moom war na mun a am taxawaay boo xamante ne comme maa ngi dégg ñu ne Ousmane Sonko sortie am dafa bëri.
Voilà, dawul dawul Coow de, moom sax wax na ko.
Waxam dafa bëri. Voilà, xam nga munu lu tax du daw coow?
Lu tax?
Parce que nit koo xamante ne yow jiitewoo réew mi, musoo daw coow, yow population du Sénégal moo la tax a jóg. Toujours yaa ngi xool solution nan la Sénégalais di dem ci kanam, nan la réew mi gëm ci kanam. Ngay génn di wax, di dialoguer, parce que yow yaa jiite gouvernement bi. War nga mun a dialoguer, war nga mun a wax solution dëkk bi, war nga mun a xam problème bu fee bu amee fee nga dem lijjante ko, nga jël sa ci ministre de l'intérieur, ngeen ànd gëstu foofu lan moo fa xew. Amul droit?
Si, am na ci droit. parce que c'est le chef du gouvernement.
Voilà, c'est ça, Mais Sénégal la baax na ci, mais moom na continuer lu muy def. Ñu ngi koy encourager, muy suñu premier ministre, liggéey bu mu nekk ak suñu président Diomaye, liggéey bu ñu nekk, ñu ngi leen encourager à 100 %. Ñu nekk ci politicien yoo xamante ne seen poste lañ fa nekkoon avant. Système la, système bi dafa yaatu, moom laa la wax, système bi dinañ leen raxas incha Allah rabbi. Ñoom ñoo nekk, ñeneen ñi nekk ci suuf di buux ñeneen ñi, ñoom ñu nekk di nekk ci ay pion. Pion yi bu mag yi génnaguñ, xëy na ci kanam, parce que pion yu ndaw yi ñoo génn.
Voilà.
Voilà.
Voilà, xam naa ñu jeexalee ko ndax amaana temps bi gàtt na, mais waxtaan bi am na solo. Ñu jeexalee ko ci le fait que ñuy wax que ni maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñu njortu que ne dañoo jël alalu askan wi lekk ko, maanaam ñi nga xam ñoom ñoo fi nekkoon te ñu war koo guqi, guqi bi dafa yéex lool lool loolu. Askan wi nag ñoom ñooy demander à ce que mu gaaw, parce que ñoom lañ ci gis, maanaam ñi nga xam ne nee na ñii ñoo lekk alal bi, ñoom la ñuy gis à chaque fois rek ñuy occuper li nga xam ne moom mooy plateau yi wala occuper li nga xam ne moom mooy média bi.
Incha Allah rabbi.
Dinañ ko fay. Ku fu fayul, ci prison ngay jëm, incha Allah rabi, parce que te boo xoolee.
Mais lenteur bi dafa yéex, nee nañ la.
Non, yéexul, parce que tey ñu ñuy jiital, lu ñuy teg yëpp duñ ko def forcing, lépp loi lañ ciy teg.
Waaw.
Xam naa leen, ñooñu xam naa leen. Ay nit la ñoo xamante ne respecté nañ lépp, respecté nañ loi. Moom bokkuñu nit ñoo xamante ñu fi nekkoon. Lu nekk seen xel rek ñu dem ci loolu, xooluñu loi, xamuñu loi. Kon nag bu ñu tegee nit ñoo xamante ne war nañ leen wóolu, wóolu leen, am confiance ci ñoom, justice bi il faut que ñu changer ko. Parce que justice bu fi nekkoon, justice bu fi nekkoon, xam nga de justice boobu lu ko neex la doon def.
parce que
Ñaata personne ñoo dee avant? Je pense que 60 et quelques morts moo fi amoon. Amul kenn benn juge bu woo nit yi ñu ne lii la, lii la ak lii la naka. Incha Allah rabi, ministre de l'Intérieur dina wuyu, muy Antoine Diome.
Antoine.
Dina wuyu, incha Allah rabi.
Ex-ministre.
Waaw, ancien ministre dina wuyu. Moom dinañ ko tëj.
Ah.
Incha Allah rabi.
Mais yow Ousmane.
Moor yi fi am.
Nag dina wuy ji gaa, mais tëj bi moom day dépendre ci.
Dinañ ko tëj, yoon da koy tëj, parce que tey boo xoolee 60 et quelques morts yëpp ci ministère am la.
Dëgg la, ñu ngi leen ñi koy jaale bu baax a baax seen njaboot.
Yaa may dégg, yaa may dégg. Voilà, ñooñu aussi tamit ñoom ñëpp dinañ wuyu, incha Allah rabbi. Ñu luubal xaalis bi, ñoom Farba Ngom dinañ wuyu, incha Allah rabbi, ñoom ñëpp. Mooy ñoo xamante ne ñu ngi yónni ay nit pour ñu leen waxal, pour ñu deg pression. Pression du nekk suñ kanam ñun. Ku lekk alal mbooloo di nga ko fay, incha Allah rabbi. Waaw, loolu laa gis.
Merci beaucoup.
Waaw, man lu ma la nga may ma aussi tamit.
Voilà.
Ma jël message boo xamante ne yaakaar naa ne Grand Yoff laa jóge, muy wàllu set setal.
Dëgg la, ñu ngi nuyu waa Grand Yoff.
muy doon Def ci wàllu Grand Yoff. Di gërëm aussi tamit mooy sous-préfet arrondissement bi. Mu ngi def liggéey bu am solo, parce que woo na ma, man ak moom ñu waxtaan waxtaan bu am solo, moom ak sous-préfet ak préfet de Dakar ak gouverneur. Fan yëpp ñi ngi ñëw Grand Yoff di def liggéey bu am solo foofu noonu. Parce que ñun aussi tam, ñun jeune, xoolal image yi sax am na. Bu tawee ñun, man damay mobiliser jeunes yu bëri, fexe regard yi ñu xool nan la ñuy organiser ci biir taw bi, fexe taw bi bu ñëwee mu mun ndox bi mu mun a dem. Maa ngi gërëm jeunes yooyu aussi tamit bu baax a baax, am courage, kenn fayu leen, am courage di def loolu ci seen gox. Aussi tam maa ngi lancé beneen message boo xamante ne de sama village, muy Marsassoum. Muy hôpital bu ma dem visiter, fexe ministre santé bi aussi tamit mu fexe tout hôpital boobu mu am taxawaay, parce que hôpital bu yàgg la, amul médecin. Hôpital bi aussi tamit bu tawee médecin yi duñ xam fan la ñuy fajoo malade yi. Ñu fexe ba taxaw ci hôpital bi.
Incha Allah.
Moo xam ne gouvernement mu aussi tamit mu bàyyi xel waa Marsassoum, parce que dëkk la boo xamante ne coupure bi bëri na fa, ñu teg ci la, parce que kii bi bu ñëwee, lu mu tudd sax, taw bi buy waaj a ñëwee sax dañuy fay courant bi, parce que matériel yu bëri dëkk ba mu ngi yàqu. Ku jënde sa matériel bu bees, courant bi moo koy yàq.
Voilà.
Nañ fexe tout population bi ñu jàppale ci wàllu courant bi ak wàllu terrain yi jàmbur yi ñuy sàcc, ñu jàppale leen dem audit foofu noonu, xam bu baax population bi lan la ñuy dund, parce que foofu du ma fa jëkk, à tout moment damay dem foofu di xam jafe-jafe population, parce que ñun ñoo yor nguur gi.
Voilà.
Parce que nguur gi lu ñu leen jàppalee mooy il faut que ñun aussi tam ñu dem ci terrain bi, xam lan moo fa xew. Ñu ñëw andi information. di leen ko kiyeel quoi.
Am na solo.
Voilà, di la sant yow aussi tamit, invité ma.
Voilà.
Di sant waa Solution. Aussi tamit di nuyoo waa Grand Yoff bu ma jógee, parce que Grand Yoff di ñoom nuyoo coordonnateur ba dem si dem responsable jigéen yi.
Voilà.
Di la nuyu ñoom ñëpp waa.
Merci beaucoup Sonko Junior, ma lay jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la woon doon la dalal sama plateau, di jaajëfal aussi Serigne Fallou Goumbala mi nekk ci régie bi, def liggéey bu am solo, macha Allah. Di jaajëfal équipe bu Solution TV bi yëpp yëpp yëpp. Ëllëg ak jàmm, incha Allah, ak yeneen i programme. Di jaajëfal tamit ñi nga xam ñu ngi doon ñu bàyyi xel. Continuer leen bu ba léegi rek di abonné ak di partager li nga xam mooy émission yi, ak tamit di ko like bu baax a baax, lu am solo la. D'ici là, portez-vous bien.